أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mu ne solo nañ jëlee ci Abu Darin al-Xifaari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال. سيدنا أبو ذر ci li bu nekkoon masla ak laam-laam la ci diine, moo tax amoon na ay problème ci jamono Sidna Usmaan, ndaxte Sidna Usmaan dafay mag bokk ci njiitu lislaam, yonent fonk ko mu goroonte moom ñaari yoon ba pare muy borom alal la nekk avant mu nekk amirul muminin. Am na ñu ko doon critiqué ci li muy dépensé ci baytul maal. Ñu ne wax na bés ci kaw minbar bi ne buñ ma dénk dama ci jëfandikoo ni ma neexee, maanaam ni ma neexee ci saxaab yi, ni mu jubóog man. Wa in raximat unufu, même bu fekkee am nañu naqari ko. Abu Zarrin ma nga ca biir jàkka jumaa ji, mu ne ko ushidu llaha anna anti awwalu raximin. Xam nañ Seydina Usmaan nit ku wax xalaatam surtout ci mbiram jaamu Yàlla mënu koo merloo saxiix. Nee na am na ñeneen ci jàkka ji jot nañ ko pëng pëngal ba faaram sax bann na ko. Saan wër nag bashir kaaniziina bi makaay minal ci xomal minal naari takwi jibaahum wa junubuhum wa zuhurahum, comme ni aaya bi ñëwee, ñu am alal di ko tirote denc ko. Maa ngi leen di bégal ci ay kallaaba ak ñiin yu tàng yu ñu leen di ñaasee ca bëccëg ci safara, naan lii ngeen doon denc mos leen ko nag. Ku tàng la wax ba dañ ko mujjoon sax génne seen moom nañu ba bi muy faatu nekkul Medina, ci Rabata la nekkoon. Mais yonent bi waxoon na ko ba muy gàddaay moom kenn mu seen ko ne ko nekkal Abu Zarrin seen luy yëngatu di ñëw mu ñëw Abu Zarrin kon ne ko ndeysaan yow dangay dund yow kenn dee yow kenn fekk waaye bi muy faatu noonu boobu ma nga ca am nekkoon ci àll bi Rabata mais tombe ñaari saaba jaar fa ndeysaan toppatoo ko suul ko. Saaba yëpp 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 ñu baax la. Li tax ma taxaw ci mooy fan yi ci gannaaw rek ay ñeenti fan xaw ma ñett damaa gis 2S mu invité benn waay boo xam ne sénégalais la, ñu ngi sant lii ñëwuñu ko dañuy jàngale da nga amee ay yu ñuul làmb ko comme chia yi dëj Sidna Xuseyn mi nga xam ne faatu na depuis junne at ak ñetti téeméer ak ñaar. Yàlla gërëm ko mu gërëm Yàlla muy shahid lam bëggoon a taxawal taxaw ku ko rey xaw ma kan la xaqiiqatu waaye lam doon taxawal taxawul. Xam nga continuer di koy jooy ba léegi tey na waa ji bi nag 2S Mbokk mi naan Maodo moo ko doon dégg, moo ko doon interview, waaye du interview ku bàyyi rek muy wax, ku dominé wul sujet bi, ku ko laaj léeg-léeg muy wane consentement am sa maslaawu Sénégal. Ba ca tomb rek am na solo, am na solo, dañ ci dellu si su wax ji yëpp fa saaba yi tout ba ca fin ba mu yokk ci loo xam ne kenn mësu ko wax, mooy l'islam bi muy jàll si jëm si Maroc, jëm si nii, fekk na mu yàqu. Non, il faut nga xam ne musuma dégg ko wax ne ba ne ngir yi ñeent gaañ, xaw ma gaañ dañ doon jéem a ut 12 yi chia yi am, ñu jot cee formé Maalik ak Abu Hanifa ak Shafi ak Ahmad ibn Hanbal, ñu jot faa jàng dara. Islam bi muy ñëw, Uqbatu Naafi ab soldaar la woon ko yu kenn musul dégg ci àddina. Di wax nag, di wax nag ba léegi ci alors man yóbbati naa ko nag benn bokkam, ma ne ko nag fii du chia moom mooy fii ñu ngi askan sax, ma ne ko askan seet nag buy invité fii kuy fontoo saaba yi moom bu mu ko bokk, wala mu invité boobu kuy fonk saaba yi ñeneen Yàlla ak yonent bi fonkee ak jullit yi, bon su ci waxee lii ci wax li saaba yi bi majmuuhim boo leen dajale rawante nañ mais ñëpp radiyallahu anhu wa radu anhu. Ah, loolu looy wax ci suñ pas-pas yëpp jàng ko risaala wal wajaba al imsaaku amma sajara baynahum, bokk na ci pas-pasu ahlu sunna. Saaba yi comme ay nit lañ yi jaaroon seen diggante, nañ ci jàpp ñun buñ ci xuus, parce que yëpp Yàlla gërëm na leen, gërëm na Yàlla. Ñu def ci kenn xam. Auzu billahi. Léegi mu ne an fi ma yarwihi an rabbihi, mi ngi jublu ne lii xadiisul qudsi la. Xadiisul qudsi boo ko fekk xadiisu rasulillah. Xadiisul qudsi moom bokkul, maanaam waxi Yàlla la, mais bokkul ci alquran bi ñuy julli. Yàlla moo ko wax yonent yi. Xadiis yonent yi nag, yonent moom Yàlla koy xamal, waaye moo koy wax ci moo koy làkk. Léegi nag mu ne Yàlla wax tamit ko su yaa ibaadi yi, ay information yu neex a gëm la yu rëy. Am na sax ci wala yoo xam ne xadiis yi buñ ko doon jàng dañuy goor ci goor. Mu ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Yàlla wax jaam yépp nag ne yéen sama jaam yi, inni man amul werante, xaramtu tere naa, xaramtu xaraamal naa, ala nafsi même ci suma bopp man Yàlla, ak zulma tooñ, wa jaaltuhu te def naa ko, waral naa ko, aleykum ci, wa jaaltu baynakum seen diggante moom itam muharraman muy luñ xaraamal. Man Yàlla sax sañu maa tooñ, tere naa ko sama bopp, te xam ne ak Yàlla moom mun ko am dafa tooñ, ndax luy tooñ, tooñ mooy jëfandiku ci moomeelu keneen ci lu dul coobare. Comme Yàlla moom lépp, moom fépp, moom mën ko tooñ sax, waaye nag supposons que mën naa tooñ sax, xaraamal na ci boppam tooñ. Mu ne yéen itam na tooñ xaraam seen diggante, fala tazaalamu, risque bu leen tooñante. C'est normal parce que tooñ baaxul. Muy benn. Yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu. Yéen ñëpp nag ku ci nekk rek dallun aji réer la, aji sànku la, lu ma illa man hadaytuhu, lu may koo xam ne man maa ko jubal. Kon nag beneen yoon nekkuy fastahduni, sàkku leen man ahdikum ma jubal leen. Yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, kullukum yéen ñëpp ku ci nekk boo ko génnee taxawal ko jaayoon aji xiif la su ma ko seetaane, illa man atamtu, lu may koo xam ne maa ko leyal, leyal naa ko. Kon nag benn yoon nekk fi de, Fastat'imuuni, sàkku leen ci man lekk, ut'imkum, ma leel leen. Yaa ibaadi, yéen suma jaam yi, kullukum, yéen ñëpp ñëpp la, aarin, aji rafle la su ma ko seetaane, illaa man kasawtu, lu may koo xam ne odd naa ko, fastaksuuni, kon nag sàkku leen ci man ma odd leen, aksukum, ma odd leen. Xam nga tere tooñ dafa mel ni tooñ yi même sax ñàkk jub ak ñàkk lekk, ñàkk sol ak musiba yëpp ma ngay déparé ci tooñ. Dafa tooñ, tooñ direct dafa am ak tooñ indirect. Waaw, tooñ direct nga am doole wala nga ñàkk jom wala nga mun a tappale fexe ba tooñ jàmm. Tooñ indirect rek mooy bloqué ah yiw yi Yàlla def ci àddina pour nit ñi, kay laa yakuuna duulatan bayna agniyaa minhum. Xam nga Yàlla dafa bëgg ne maanaam dafa dénkaane mu ne wërsëg pour que ñi ko dénk itam tasaare ko bañ koo denc. Waaw, léegi nag aleykum salaam. Réer amul werante, parce que xam-xam sax Yàlla ne la dana ci réeral nit. Araayta man ittaxada ilaahahu hawaahu adallahu llahu ala ilmin. Ku dem ba xam waaye nag nga soppi sa passion ak sa bànneexu bakkan nag muy Yàlla ji lay digal te doo ko mën a te mooy Yàlla ci xam-xam balaa koy réeral. Nit ku xiif bu ku Yàlla seetaan xam ne dana bëri alal, bëri ay lekk, ami cuisinier ñun fii yi nekk ci léegi, Kentucky yi nekk ci lu ne Yàlla def lu mu mos du ko neex, lu mu lekk du neex. Moo am piis yi du jeex, nga gis ñu am alal dem jëndi piis yi wala ñaw bu ko neex solu ba pare. Yonente ne ba sëñ ci Yàlla dafay wax ne ana ñi daan, ana jigéen ñi daan solu ba pare te rafle. Kon ana pas bi rafle loolu moom am na, am nga li ñu wax ne moos yi ñu ciy sol yëpp ngay sëgg gis koo xool yooyu amuñ ci ba statut yi sax fa seen yére yi gàtt. C'est ça. Parce que waa ji dëgg, waa ji architecte yi nee na président noonu na ko ah daañu ci am problème de. Parce que pourquoi ngay def statut yi nga xam ne du dara moom représenté seen misaal la, kooku sax da nga koy rappelé. Kon nag yal nañu Yàlla jubal, yal nañu Yàlla leer, yal nañu Yàlla wadd. Yàlla noonu la wa libaasu taqwa moo gën ci malaan yi. Mu ne ko yaa ibaadi, yéen sumay jaam, innakum yéen, wax ji ñu tedd ni la, tuxti'uuna da ngeen di moy. Maanaam xam nga ku sànni jam asaaba, ku sànni nag sànni wa jamut kooku muxti'u. Foofu la ñaari masdar amee, boo ko bàyyiwul xel di nga def ci Aadama ak Iblis. Alxata'u ak xati'atu. Xata'u da nga juum, xati'atu nag yaa ne tàng. Misaal bi ci gën a leer nag mooy Iblis, Aadama def na lu ko Yàlla tere, Iblis def na lu ko Yàlla tere, mais fiñ uutee mooy Aadama nangu na wax na rabbana zalamna anfusana, kon dafa juumoon, kooku Yàlla daf koy baal, ne taabal. Iblis nag li tax baaluñ ko moom dafa mooy ba pare réylu ba pare ratax ko Yàlla. Rabbi fa bima aghwaytani, maa ngi waat ci bewloo gi ma bewloo. Yàlla Kon nag iblis yu ne suñ juumee itam duñ ko nangu. Aadama yu ne yi nag ñoom dañuy juum rëcc. Mën na nag ci innakum tuxti'uuna bi layli wa nahaar, guddeeg bëccëg 24 heures sur 24, vraiment nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi mooy fa ñu waroon a jaar, ñu ngi def lañ leen tere. Waaye moom wa ana axfiru zunuba jamian, mu ne man nag man Yàlla ñu ubbi soo bunt pour mën a jubal, pour mën a lale, pour mën a wodd, misaal rek la. Waaye maa ngi nii léegi man maay baal bàkkaar yi yëpp yëpp yëpp. Fastaxfiruuni, ko nag balu leen ma, axfir lakum, ma baal leen. Kooku ñu ci arab nag fastaxfiruuni ak fir li tax ñu maas ko noonu, c'est que dafa am luñ ci asaf. In tastaxfiruuni axfir lakum. Kon nag jawaab bi in ji juñ xasaf la. Bu dul loolu rek doo mën a wax axfir. Naa ci bismillah gàggan ci benn wax ci ñaan ak tukki dafa bàyyi xel. Ñaan ak tukki, xam nga am na koo xam ne maanaam yaa ahla badrin siiru maana nooy maasee miin gi ci yarhamukumullah, yarhamkum la waaja wax na wala ko jëyee sa waay ndax bu baax na ci de, parce que dañuy wax yaa ahla badrin, yéen malaaka yoon ca Badar, siiru maana ànd leen ak ñun suñ tukki mi. Boo ne yarhamukumullahu moo wér, mooy da ngeen a ñaanal yal na leen Yàlla yërëm. Yaa ngi ko soxla pour mu gunge la, waaye itam yaa ngi koy ñaanal te moom soxla na sa ñaan. Kon nag Yàlla rek ko doy wala ci lépp. Boo ne woon ne yarhamkumullahu dafa mel ni siiru maana ànd leen ak ñun leen malaaka yi Badar, su ngeen ko defee Yàlla yërëm leen. Kon xam nga yaa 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 supérieur ku ànd ak Yàlla yërëm ko, fekk du noonu. Foofu nag naxwoo lay naxwoo mooy daayewal yarhamkum, déedéet, yarhamukum, yarhamukum, atiyu llaha yarhamkum. Mu nekk ma ne fastaghfiruni aghfir lakum, ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Mu ne yaa ibaadi, yéen sama jaam yi, innakum yéen lan tablugu durri fa tadurruni, lan tablugu du ngeen egg mukk abadal abidina durri ci man maa lor, fa tadurruni loolu tax ngeen lor ma, walan tablugu te du ngeen jot mukk nafi man maa jëriñ dara, fa tanfauni loolu tax ngeen jëriñ ma dara. Mënu leen maa lor, mënu leen maa jëriñ, lu ma leen digal rek pour seen njëriñ. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum ma zaada zalika fi mulki shay. Yaa xam ne mais law anna awwalakum, bu fekkoon ne ñi njëkk a ñëw ci kaw bi muy continuer ba aaxirakum ñi ca mujj, wa insakum ak ñi seeni nit, wa jinnakum ak sax jinne yi ci mbindeef yi, yéen ñëpp samay jaam ngeen, kaanu nekkoon nañ ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, ñu seet ki gën ci seen ku xolam gën a baax ci yéen ñëpp ma yëgal leen ñu bokk ma maqaama ci baax. Ma zaada yokkut zalika loolu fii mulki ci sama nguur gi amul dayo seen baax. Ñëpp daje, supposons que bon on est bon, supposons que ñu buggee milliard fu nekk, ñu dajale Sénégal yëpp, ku nekk Yàlla may ma milliard milliard, mu jox ñëpp, mu ne wàññiwuma dara tous. Yaa ibaadi law anna awwalakum, bu tax bu fekkoon ña njëkk ci yéen, wa axirakum ak ña ca mucc ña ca mujj, wa insakum wa jinnakum ak ñi ca jinne yëpp, kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, muy safaan ba fekkoon ki gën a kàccoor ñëpp mujj mel ni moom, addina yëpp di addina kàccoor. Ma naqasa zalika min mulki shay.
Loolu du wàññi suma nguur gi dara. Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin, ñëpp buñ daje woon ci benn pàkk, ñu am maanaam déngére boo xam ne ñëpp xaj nañ ko. Fa sa'aluuni, te ñaan ma, fa a'taytu, ma may kulla waxidin masalatahu, ku ne ma may ko lam laaj. Ma naqasa zalika indi, du wàññi dara ci li ma xame man Yàlla, illa kama yanqusu lmixyatu ida udxila albahra. Mi ngi mel ni rek nga jël ab puso dugal ko ci géej mbambulaat, génnewaat ko. Lu puso ba wàññiwul ci géej ga, li ma leen jox lu mu bëri bëri wàññiwul dara ci man. Yaa ibaadi innama hiya amalukum. Kon nag ay suma jaam yi, mbir mi kat seen jëf la, seen jëf la. Uxsiha lakum, man maa leen koy konteel ba dara du ca man. Suma uufiikum iyaaha, gannaaw ga ma matalal leen yoolam, jox leen ko. Kenn du yërëm sax nit te waxoo ko ko sax lu mooy dencal naa ko, dencal naa la ko, bu ñëwee ma fay la ko. Kenn du rob nit sax jëppi ko te jotewu leen ci lu may dana la dencal rob wa, fay la ko la aju ci ku def lu ma. Mu ne fa man wajada xayran, ku fekk ci téere jëf yiw ak lu baax, fal yaxmidillah, na sant Yàlla. Wa man wajada, yaa ngi doon séentu mu ne charran, charru dafa bon ba Yàlla soo bëgg ko tudd daal. Mu ne wa man wajada, ku fekk na nag ci téere jëfam xayra zalika, lu dul loolu, ku am yiw, ku am yiw wala ku am lu dul yiw, lu dul yiw mooy ay. Falaa yaluumanna, rik bu mu yedd mukk illa nafsahu, lu mooy boppam. Ndax yaluumanna noonu tawkiid googu ñu sadda moo tax ma ne rik, parce que baat dafa war a, maanaam bépp xaraf bu yokku dafa war a yokk maanaam. Xam ngeen ne xadis boobu Yàlla def ci tëjël yi, tëjël yi jamaale. Du ngeen soxla ci man la nekk, da ngeen di wuti fii la, maa ko am, maa ko sañ, maa ko xam, te du jeex. Te denc lu ma ko rek ñu baax ni dama koy jox itam ñi nga xam ne juumoon nañ, bu ñu wëññeekoo ma jox leen, bu ñu waaxoo jiitu sax ñu fi nekkoon. Waaw, hadis bi maanaam xam naa ab terroriste bu ko sawar a jàng. Terroriste moom, bu fekkee terroriste dëgg la, moom dafay bëgg maanaam précipité yi fii, jaxase kat yi, jirimloo xale yi, tënjloo jigéen ñi, di bàkku la. Te xatal itam ba nga xam ne su xamee dara ci masala tawxiid ba kii tuuti rek jàpp ne ñëpp dañoo réer, ñëpp dañuy bokkaale Yàlla, du sawar a jàng ay xadis. Xadis yi Yàlla daf koy moom kenn la, te moom dafay joxe, day may, te day bare. Te ba ci aaya ja ci Ibaadu Rahmaani ba ci biir, koo xam ne nag mu ne ci ñooñu ma waxoon, taaba tuub na, wa amana wa amila amalan salihan, xam nga dootu wax baal naa ko. Fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim xasanaat. Jàppale du ma ko sax, waaye léegi damay seet jóorëb, maanaam angaar yu ñaaw yëpp, comme tuub na, mu dëggu, mu jëf-jëf ju baax, yokk ko ca. Léegi yu bon ya kay, waxuma ne baal naa koy, dama koy soppi mu nekk yu baax. Jëll jëlaalu. Kon nag zulmu, ñu ne zulumaatun yawmal qiyaama, yonent ko zulmu mooy tooñ de, mais zulmatu mooy lëndëm. Mu ne zulmu moomu nag zulumaatun ay lëndëm rek la. Ku demoon dëkk boo xam sax mu lëndëm tërus, da nga am problème. Mais ku dem nag yawmal qiyaama xamoo yow fii, xamoo ko ba pare fi nga war a jaar gisoo ko.
Zulmu zulumaatu yawmal qiyaama. Nekk ni Yàlla defal ñu bokk ci nga xam ne yastamiuuna alqawla wa yattabiuuna ahsanahu. Yàlla waxoon na Samuud, xeetu Samuud, wa amma Samuudu fa hadaynaahum istahabbu al-amaa ala al-hudaa. Ñooñu ñooy coono yi du ko jar. Wan naa leen yoonu jub, waaye ñoom dañoo tànn ñàkk gis yoon yi, ñàkk jub, dugg ci girawal yi. Am na waa joo xam ne dañ nekk Arafat, macha Allah, Arafat la. Waaye bi nag moom am na luñ ko wax ne ku ko boo jëlee ak fil nangami nit ku ne jàngal la benn nangam, alors jigéen ju amul doom bu ko takkee dafay am doom. Waaye man vraiment man xaw ma ko, te moom su ma xamee xëy na peut-être de loin lay doon, mooy géewu la yooyu, mais rek gëm na ne gëmuma ni muy def, gëmuma ne baax na. Ku ne ma may ma nangam ci jàng ba romb ma tëb ma ba pare nag bu ma ci gaarwaale, je nage dans l'ignorance, ni man lay gaarwaale. Man kay ma jàngal la, Yàlla ngay ñaan, mais nag bu nage ci ignorance. Ma ne ko billaay ni ma gëmee yii ngay def ak xeet yi ba ci xam boo ko xamoon ci man ngay njëkkee. Gis ne rek foog ne ku xam tuuti rek yow doo gëm ñu def non. Bu ne ñaan leen ma ma may leen ngeen, parce que moom Yàlla ba mu santaanee jaamu Yàlla rek xam na ne mbiram wërsëg ak mbiram lekk problème la ci ëtti gëm Yàlla, parce que toujours bëgg loo am lekk ko, bëgg loo am denc ko dina yàq diine. Moo tax mu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Ci saa si nag mu ne gaaw teey leen de, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, inna Allaha huwa arrazaqu zul quwwati matin. Moo tax Alxuraan kenn mënut wax balaaxa bi ci dama leen a bind, bind naa leen ndax yéen a bind, bindu leen seen bopp. Moo tax Alxuraan am xuliqu min ghayri shay'in am humul xaaliqun. Léegi maa leen bind pour ngeen nangul ma, jaamu ma, loolu rek a tax. Jublu ma nag ci ku ma jox ma lekk ak ku ma tuutal wërsëg, ku may liggéeyal. Maa la bind pour nga nekk sama service di ma liggéeyal, ma di ko jëriñ. Daa ñu ko def benn waxtaan ci kanam, mu ne gis nga jëf bu amee benn ki ko jëf bu bugg caa jëriñu, benn mu bugg caa jëriñ keneen, wala nga xam ne dof la. Mais te Yàlla bind na kon nag ban jublu la bind Yàlla mën a am? Mu ne bi mu wax la Yàlla nee na doyul na wëlis même boppam. Kon nag bi mu bindee nit ak jinne, comme du leen njëriñoo te Yàlla mooy Yàlla, ku doon nit wax da ngaa mos tuuti rek ci moom. Mu ne kon nag li ci des mooy dafa bind pour jëriñ ñu bind. Xam nga ñetti yére Yàlla dina ko ci Alxuraan: libaasan yuwaari sawaatikum, maa leen may ñu mën a ràbb, mën a soxla, mën nga ko sol mu suturaal seeni awra. Wa riichan, ak nag tissu yu am valeur, xam ne moom da ngeen koy noosee, maanaam moom ay affaire fête la, mooy riche, ndax riche, wax ma riche tubaab de, riche riche maanaam yére yu rafet lay doon. Mu tegaat ci nag wa libaasu taqwa, ñu dali ci xëy maanaam mbubb yoo xam ne mën ko ñàkk, ak mbubb yoo xam ne nag ku ko am moom bu jotee nga sol ko, ak nag libaasu taqwa. Noonu wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Nag Li wér daal mooy tooñ xaram na te bu kenn fàtte. Nit dina tooñ boppam, nit dina tooñ mbokkam, nit dina tooñ jàmbur, nit dina tooñ sax Yàlla. Mais tooñ sa bopp, tooñ sa mbokk, tooñ ñeneen moo gën a simple tooñ, maanaam tooñ Yàllaa ko gën a simple. Waaw, parce que Yàlla soxlawul ci li nga koy defal dara. Te Sufyaan ci ba noonu la ba muy tudd xafaaru bindagu la taxoo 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 noonu la mel moom. Te la soog foocee xam nga jëmoo fenn ko. Xadis yi dañ ci déggee ne laaj ko solo yi ëpp solo la ci soxla doomu aadama. Te itam lam doon ñaxee Quraysh ñu ne jaamu Yàlla mii nga xam ne at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin, nañ ko jàmm te bu ñuy dem rixlata shitaa'i wa sayfi moo leen may jàmm. Boo ko seetee ñàkk a lekk, ñàkk a solu, ñàkk sécurité itam daf ci daal bokk. Ñoo may sécurité. Xadis lañ ci déggee ne moom soo munta ñàkk a laaj, laajal Yàlla. Ñaangoon nañ ila sa'alta fas'alillah, parce que fasalullah min fadlillah. Yeneen ci bi nag bu ko ñu gën a bëgg Yàlla ba ku weg itam mu ne Yàlla ku am soxla te ñaanoo ko sax daf lay mer. Xam nga l'inverse moo am ci aalamul bashar. Ñoom boo leen ñaanee ñaan rek ñu wax ki nga xam ne boo ko ñaan mu mere la ak ki nga xam ne boo ko ñaanee mu mere la, kooku muy xal ko ak xaal. Nit ku bëri pexe la, mais fu mu toll na xam ne rek Yàlla fa mu tuddee boppam shahid mooy koo xam ne lu ne yaay témoin occulte yaa fa ne te yëpp da nga koy ci parce que muhsi ci turam la fàtt yëf yi benn par benn. Kon nag mu ne Yàlla du réer te du fàtte. Yàlla day fuuglu jëfi jaam yi, moo tam tudd raqib. Boo ca jëlee nag yow mu jàng la muraqaba, ngay fuuglu say xaal di fuuglu sa borom. Non seulement dootoo am problème, waaye da ngay mujj sax ba egg ci maanaam jéego bi topp ci muraqaba am solo lool fa gaañu mooy ñoom ñu ngi koy tuddee al mushahada. Loolu muraqaba da nga di sa xol ak mushahada lu doon werante dëgg te mushahada ñoom ñu ne maarifa moo ci parce que du ko mushahada rek wala loo mushahada rek te mooy seetlu jano xam ko. Te nekk al muraqaba, al mushahada, al maarifa. Waaye def na ci tekk boo xam ne ci jawaayir mosoon nañ ci jawaayir mosoon nañ ci mos na ci Italie dañ ko beral ak guddi ci ab néeg nag ñu yaale fa ba mu ci ñu dem ko. Bon, yaa ibaadi yaa ibaadi mooy wane lislaam ñëpp lay wax, universalité amul werante. Ku dund ci doomu aadama rek da nga juum, loolu ku ko teel a xam rek da nga noppal. Ku jàng xadis bii rek ba seetlu ko, nit ku am tolérance lay doon. Ku dul dara soo da nga gis ci kanam Yàlla mi nga xam ne soo sëpp jaleñee mëq pënd mu fëgg la baal la. Nit ñi yow nag bu la xasee mere bala laa jéggal Lu la dal rek xeet la. Moo tax fafirru ilallahi dëgg gu mag a mag mag, ci daw dawal jëm ci Yàlla. Nit war koy yedde boppam. Seydina Omar gis nañ ko, kooku daf ko def foofu sax kenn ko gis mu amee ak yar, fexe ba génn làmmiñ yi di ko caw, ne ko yow su ma la toppee dag ma xal. Kon Omar maanaam. Asalaamaaleykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا كثير الصفات، يا كريم، يا حنان، يا منان، يا قادر، يا الله. نسألك اللهم بعظمتك بذاتك العلية أن تأخذ بمجامع قلوبنا إلى كمال معرفتك، وأن ترزقنا رزقك وأن تقضي حاجنا وحاجة من حسنك، وأن تبدل صفات نقصنا بصفات كمالك، وأن تمدنا بجميع صفاتك يا الله يا الله يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.